Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey, xew-xew jamono la, te xew-xew jamono bu tasaaroo ca tasaarewukaay ya di ko tasaare fenn fu way jëm yóbbaale ko fa, ndax nit ñi toogatuñu léegi. Dëgg-dëgg diine am na ci lu mu war a waxtaan ak jullit yi. Tomb bi tasaaroo mooy fan yépp ñi ngi wax ku jël nangam, ku jël buñ ko dee joxañ dañ ko ko joxut, waaye ka jël tañ jox ko ko moom taxut ñuy wax. Am na ñu koy tudd naan daa jël alali jàmbur, am beneen baat boo xam ne moo tënk lépp, am ñu naan dafa sàcc, am ñu naan da ko làq bañ fàtte ko mu jël ko, waaye mel na maanaam rek la jël loo xam ne moomu ko. Te moo ne réew mi ñu nekk, bañ dalee wax naan téeméer boo jël nangam ay jullit lañ, yàgg na lool. Booba daanaka mën na maa wax ne li ëpp ci ñi fi teew ci jotaay bi boobu ñëwaguñ te dolli ko waat nañ ci jullit yi. Mu mel ne nag kon yii xew yi ci ëpp ñami xewe ci ñoom, kuñ ne doo ab jullit, bu ko ñemee mën na jëflante ak yow loo xam ne faaw mu jaaxal nit ñi, lii nu ko diw mën a jëfe diw ci naqari gu mu koy naqari. Waaye ndax jullit ciw làmmiñ rek lay yam, wala ndax ñi ngi koy xame ci nee na jullit la rek? Jullit, diine ji mu nekk diine lislaam moo ñuy wax nu ab jullit di mel. Diine lislaam bi mu ñëwee toll nii mu toll, ni ñu ko daan fàttalante mooy ña jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay anbiya ak mursal, ñoom ñëpp kenn koy daa yoroon genn matt rek ci misaal, fu mu jëm jëme ko fa. Bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, ñu defal ko ko aw say, matt yépp nekkaale ci biir. Diine jooju la Yàlla di wax ne bu ëllëgee yawmal qiyaama suy rek la jaam yi ci diine jooju lay laaj nit ñi, kenn ku ci nekk ana nu mu jàppe woon Yàlla ak nu mu gise woon yonent bi ak la mu déggoon ci moom, nu mu ko gise ak nu mu ca defoon ak nu mu gisee alquran ak nu mu daan jëflante ak alquran. Kon diine la joo xam ne diine ju mat sëkk la, bàyyiwul dara. Fu ab jullit mën a jëm, su ko jullit bàyyiwul xel ba ànd ak moom it, bu demee bala moo dugg ci dara dana taxaw ci peggam naa ko tey nga defe nangam te bàyyi nangam, su ko dee yëg ak su ko yëgut ma nga fa. Ni mu nosee aw doxinam it bàyyiwul dara lu ab jullit wala jëfandikoo te xamut nam ca war a def. Moo tax njariñ li lislaam bi jariñ, fu mu àgg buñ ko jëlee danañ raw seeni moroom. Ni mu nosee nu ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla jàppe ko ak jaamu, noonu la nose léppi dundu nit ki ki dib jullit rawatina ca. Bu ko defee su ko ci jaaree àddina mën naa jag, àllaaxiraam raw ko, ndax lu àdduna lu àllaaxira di jag kat fii la ko nit di fàggoo yóbbaale ko fa, wala mu bàyyee ko fa mu di ko fi fekk, waaye kenn mënu koo takk yóbbaale ko àllaaxira. Moo tax ginnaaw islam moo ñuy wax pas-pas bu wér mooy lan, ak jaamu Yàlla gi Yàlla jàppe jaamu Yàlla mooy lan. Loolu mu dox diggante jaam beek Yàlla, waaye diggante nit ak moroomam nitam it ci wàllu jikko ak wàllu jëflante it, lislaam nos na ko bam ne nocc jub xocc. Nga xam ne jullit bi dëgg-dëgg li alxuraan waxoon ci ne ko adduna dañ la fee indi ngir nga defar ko, waxoon na ko ci làmmiñu yonent bu ñuy wax Seydina Saalix alayhi salaam: wa ila thamuda axahum saalihan qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayruhu. Yàlla moomu huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha.
Kon kenn ku nekk daa am lu ko fi tax a ñëw. Bu fiy jógee teg ko ci yeneen i loxo, loxo yooyu teg ko ci yeneen loxo, noonu la doxe ba ñu agsi ci ñun. Kon li nit ki di séq ak boroomam ak ñi mu séqal àdduna ñuy jaame Yàlla ni moom, dara wërta dang daay, dara wërta des gannaaw. Te ci loolu nag ci la ëllëgam di baaxe. Moo tax wet gi nga xam ne moom la nit ñu bari daw jëm, te mooy tomb waxtaan wi, muy wut alal dajale ko. Lislaam taxawut ne xawma ci wut alal dajale ko lu mu doon, xawma ci kër kër yi ñuy def di ñaq ngir fas ko yéene jariñoo, xawma lu mu doon, waaye lislaam daf caa dugal loxoom ak i tànkam. Loolu mooy lan? Daa mel ne sax daf koo jox yitte lool, ndax wut alal yomb na lool, nit gaañu ca ngaañ loo xam ne gaañu gaañu bu du wér ba àllaaxira, wala mu gaañ ca kenn ngaañ loo xam ne da koy topp ba àllaaxira. Te am na ñuy woyofal lool naan nangam àdduna rek lay am. Loolu ñu fàttaliwaat ko, amut lenn loo xam ne dafa jaar ci àdduna aw nit jëfandikoo ko te du dem ak ñoom àllaaxira. Dana dem ba àllaaxira, Yàlla réglé ko ak moom lu teewoon mu def ca nangam ak lu taxoon mu def ca nangam. Moo tax lislaam bàyyiwut dara, amul fenn it fu muy taxaw naan xawma nu may def ci lii. Noonu mu sàmmee sàmmale nit ki lan mooy pas-pas, lan mooy jaamu Yàlla, lan mooy jikko, lan la ñuy jëflanteeg sa moroomi jaam. Kenn ku ci nekk jox na la loo xam ne sédd la ko ci sa bopp, boo ca yemoon it am la nga bëgg te du yàqal keneen dara. Waaye nag bu fekkee ab jullit dafa taxaw bëgg a sàkk yoon woo xam ne moo gën a gaaw ci am nangam, noote ci aw nit jàll, jël la newoon ci seen kanam te njëriñ si woon ci ñoom, denc ko, rënk ko, ba ñenn ñi di bëgg a dee ak xiif, ñenn ñi wéradi te duñ am luñ fajoo, ñenn ñi marta duñ am luñ naan, ñenn ñi lañu waroon a sàmme seen ngor, mu waroon a agsi ci ñoom, ñu sàmmee ko seen ngor, kooko dogale ko ne ko tuŋaañ, bu ko lekkoon sax mu am njariñ, ñu xam ne nit da koo lekk, waaye day denc loo xam ne lii wóor na ko ni moom ak i doomam ak i doomaatam mënuñu koo jeexal, muy àq joo xam ne mi ngi ko amel nit ñi. Moo tax lislaam bi muy sant nit mu wutit, daf ko ne na nga fa bàyyi loo xam ne moomoo ko, lu mu yomb yomb na nga ko fa romb dem, ndax yëfi jàmbur jàmbur a ko moom. Yëfi jàmbur, lu ñu tuddee yëfi jàmbur, gannaaw yow doo tuddoo jàmbur, moomoo ko. Moo tax li tënk yooyu yëpp yi lislaam di bañ ab jullit jëfandikoo ko ci alal ak am koom, moom lañ tuddee riba rek wala as suxt. Mooy loo xam ne ni ko waa ji amee daa yomb ba mu ëpp, bu ko jaaroon fa mu ko war a jaar du ko am. Ci misaal, leblante bi xew léegi ci jamono, nga xam ne ay kër la yuñ taxawal yoo xam ne ma nga fa ne sàng, yor bâtiment yu rafet, juróomi tudd seen tur, nit ñi xam mën nañ leen a xam, di leblante di ca teg dara. Loolu boo ko defee ci réew moo xam ne mi dañoo fexe ba nit ñi ku xëy lu mu lekk la naan taala, lu mu lekk lay naan xënt, lay xëntewoo di ko wër guddi ak bëccëg, lu ko romb sax bu nee cell bu moytuwut mu jéem ko lekk, lu ko ne du ma lekk daal mën na koo jéem a lekk, te su ko nee bu ma lekk benn yoon sax mel ni kuy nelaw, bu yeexee mu lekk ko. Su fekkee nag yooyu daa taxaw, leblante di ca teg dara, te fekk waa ji bi mu koy leb mënu koo ñàkk a leb ndax amut lu mu lekk, kooko takk biiram ne ko 100 laa lay jox, soo may fay tegal ma ca 20 dërëm ci même xaalis bi, mu nangu ko ba noppi ëndaale aw 20. Kon daa mel ne lebaluñ ko 120. Bu indee 20 yi di ko lebal 100, ñu ne ko booy fay 120 nga ci teg, kon 80 lañ ko lebal, mu war caa teg 40. Waaye ñàkk moo ko ko teg ak sonn ak jaaxle. Loolu du wuteenu alal bu baax, lu yaatu la. Tudd na kër yooyu ñépp xam leen.
Waaye am na yeneen ñu samp yoo xam ne it daañu la dugal ci wut loo xam ne da nga koy am te fekk na nga ko amee day yomb bu ëpp. Loola it baaxut. Léeg-léeg ñu ubbi ay téléphone wala ay numéro ne ku ci woote mën ngaa am nangam. Bokk yi loolu ku ci dugg ma ngay tàmbalee carte te yëgu ko. Gannaaw mën ngaa am, mën ngaa ñàkk, moom yaa ngi carte te loolu mi ngi ne gàññ. Am ñoo xam ne it su état di liggéeylu dara wala sëriñ bi di liggéeylu dara, am na ñu lay dee ne la mën na maa fexe ba nga jot ci, mën na maa fexe ba nga jot ci nag jaaratut yoon. Dañoo war ne ana ko ko man, ñëpp di kër seen loxo, ñu seet ba xam ka ko ca gën a man te gën caa xam liggéey bi te gën ko caa def anam goo xam ne gi poche yi du fuqe na mu war a fuqe. Waaye day am ñu jaar ci suuf ne mën na ma fexe ba nga jot ci, kanaan mën na ma fexe ba nga jot ca, ak kay ka cay fexee jot, kenn jaaratu ci ci yoon, te loolu daa yomb lool. Nit mën naa xam xëy am ci lu ne gañ gaññaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla déggloo ay waxam, nee na wépp nit ki buy lekk ka naan, aw yaramam da koy dunde, waaye loolee muy joxe ci xaalis ñu toggal ko ca mu lekk ko ba aw yaramam dund ca. Su demee ba ne fuut ba foo ko xoolee xam ne kii lekk ak naan mën naa tax mu toll nii ak nelaw ak xel mu dal. Suux yooyee nga xam ne moom yooyee muy lijjanti moo ko dundal ba mu toll noone, su ëllëgee suux ya dañ koy ñeek, dañ koy tàggale yaram bi di ko yóbbu sawar. Su fekkee mu dundal yaram yépp nag ba yaram yépp ne fuutandoo benn yoon, dañuy wate ba xam li ci doonut lii lu mu doon. Su loola watee lépp am dem sawar, ndax mu ni su sa tàggale nit ki ay tànkam ak loxoom ak biiram ak cëram yépp ba noppi nit nekkati fa. Looloo tax ñiy jàngale jàngale ne cër yi nit ki am na fexe ba benn cër bañ caa laal lu muurta laal wala mu def lu muurta def, ndax cër yi bu ci nekk daa jàkkaarloog buntu sawar, bu cay dugg du fa bàyyi yaram ma, ndax moo ko yaram waa ko bokkoon def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ca ne képp koo xam ne daa lekk lu ëpp la mu waroon a am mu lew ko, moom moomee ko lekk ak ka fexe ba mu jot ca ba lekk ko ak ka ko wan gaaya ba gaaya war ko koo jox mu lekk ca, ñu bokk ca lekk ñoom ñëpp, ak ña ko doon seere ñoom ñëpp ñoo yem. Ñu ne ci lan? Ñu ne ci bakkan. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax diw daa jël tudd lim bu bari, ñu ne ñu ngi ko ci topp ba mu yàgg, ñu ne dañoo, ñu ne duñu wax ne sax duñ dañoo juumoon, dañ naan setal nañ ko. Ndaw lu yomb. Bokk yi, nit mënut a setal moroomum jaamam, rawatina koo xam ne daa tooñ ñépp. Mu tudd benn limub xaalis rek. Bokk yi, ab milliard boo ko doon séddale Sénégalais yi, kenn ku ci nekk dana ci mën a jënd tàngal. Sénégalais yépp ku ne dana am lu mu jëndee tàngal. Kon xaalis bu bari la. Milliard kenn ku ko jël ne ko tungaañ dem ak moom, ku ne xam na ne mënu koo lekk, denc dong la koy def. Waaw, bokk yi, milliard poste de santé bi ñu ci waroon tabax nag, muy laaj nit ki nga sa bourse dikkale muy wax ñu jox koy doom mu dem. Ambulance bi nga xam ne waa ji dana laaj ñu war koo yóbbu, amuñu ambulance bu ko yóbbu nag. Xanaa ambulance lu mu jafe-jafe, xanaa ko am milliard man koo am. Waaye bokk yi, pharmacie boo xam ne dañ ko doon ubbi, ñu néew doole ñi ñu leen wàññil lañ fay jaayee njëgu garab gi, xanaa lu milliard ñàkk-ñàkk maanaam ak li ñu koy tudd lépp di ko ñàkkal solo, xanaa war na caa man dara. Waaye koo xam ne ma nga bàyyi waa këram ak njabootam, xamut fu mu jëm te xamut bu wàññee ko bu yorut lu mu yóbbaal lu mu leen di wax, xanaa kooku lu mu de lu milliard dee dee maanaam na ko dara. Waaye ki nga xam ne it dafa nekk ci ay biiri bokk di mbañum rus, munta yalwaane te bëggul kenn xamal ko dara, kooku xanaa lu milliard dee dee mënal na ko dara. Waaye déedéet, ki am milliard bi ba noppi daf koy denc, xañ ñooñu ñépp lañ ca waroon a jot fajoo ji ko, wala ñu lekk ko, wala ñu dimbalee ko seen njaboot, wala sax ñu xëccal leen ci tiwoom ndox ñuy naan, wala sax ñu di ca fay ay nit ñuy bale ak radu mbedd yi ba kenn du si buru fa, wala boog ñu wute ko ay sar si suuf sëkkale ko nit ñi am ndox Ndoxum nawet ba dem seen kër. Waaye fi mu toll nii day mel ne sàcc bi gën a sàcc lu bari, moom la ñuy gën a siiwal, moom la ñuy gën a jox cër, moom la mooy tax droit de l'homme yi jóg. Droit de l'homme dañ koy jàpp, jàpp ñu sàcc ganaar, ñu ne nañ ko bàyyi mu dem ndax wér-gu yaramam. Ki sàcc ganaar nag am seen ruu ya daa gëm ruu yi ñu sàcc ganaar bañ téye leen fa wala ñu tuumaal leen ko rek. Dañ koy siiwal lool ba sax kenn ku nekk da doon def ngéej ginnaaw ganaar la sàccoon, te moo sàccoon ab milliard boobu, ndax néeg bañ koy dugal ñu wutal ko climatiseur bu koy upp wala ventilateur bu baax, defal ko wanag ci biir, defal ko ab télévision am wala ab rajo bu muy dégloo liy xew ci biti, di ko yët kayit yi ñuy jàng di xam li xew ci biti. Nga xam ne daal li dox digganteem ak ñi ne ci mbedd mi ci seen bopp mooy dama ko ñëw dong, waaye fa mu nekk sax moo gën a wóor ndax dañ koy garder. Agresseur du ko fa fekk, kenn ku koy bantal du ko fa fekk. Bokk yi nag loolu ab jullit daf cee war a tey ci ne ñooñu duñ ay misaal. Ab jullit day déglu Alxuraan nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci lu nit am te mu ëpp lim waroon na am su liggéeyoon dina bi yépp, fa man zaada aw istajaada faqad arba, al axidu wal mu'ti fiihi sawa. Kon ku xëy xëy am lu ne gàññi, li wolof di wax rek moo ci nekk. Alal su xëyee xëy na gàññ gàññaaral rek, bu xëyee jaboot kam tawloo rafetut. Moo tax jullit yi suñuy waxtaanee yu mel ne banque yi ak carte gi, ñu ne darura la. Darura boo ko déggee moom la ñi jàng tubaab danañ ko dégg xam ko, mooy mal nécessaire, loo xam ne mënoo ko ñàkk a def, boo ko defut du baax. Mooy li Alxuraan di wax bi mu teree medd ba ca kanam mu wax ne fa man turra gayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi. Ku dem ba nga xam ne nag su lekkut dee mën naa lekk. Fuqahaa yi ne la ba'sa lirrajul an yakula almaytata wa yashbaa wa yatazawwada, waaye fa in istaghna anha taraxaha. Am na nu ñuy def bu fekkee banque yi ak càcc gi ak ger gi ak riba daa daj réew mi ba mel ne ñàkk ca dugg moom ñàkk yeewu la wala ñàkk am sens wala ñàkk soxla ci milliards yi ñuy wut. Jullit yi am nañ pexe. Ñi xas ba lekk ba sàcc, moo xam jàpp nañ leen wala jàpp guñ leen, gannaaw ay jullit lañ, Yàlla tëjagul seen bunt, nañ tuub. Tuub gi nag la ci jiitu mooy delloo la nga sàccoon, delloo ko seeni borom. Fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaab, summa ida lam yajidu na seeti li waarisihim, su leen fa fekkut mu saraxal leen ko, mu saraxeel leen ko te futti ku li des ci dundam ba bu ëllëgee suñ ko nee fay ma mu am lu mu leen faye. Fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaabi. Ci li ñuy waxtaan ni yàggagut, ñun ñëpp biñ tàmbalee dégg diw sàcc na yàggagut, gone yi sax fekk nañ ko. Kon delloo alal jooju weesoogut bala moo weesu, ndax nit ñi mënuñu koo àtte ba ne set na. Yàlla man, Yàlla moom rawagu ko su tuubut, dana taseeg ñoom bu ëllëgee ñoom ñëpp kenn ku nekk li Yonent bi waxoon ne Yàlla dana taaj ñëpp ne alal ji foo ko jële, loo ci def ak noo ko doon wute. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla ba muy wax ci aaya boobu yi muy wattandikuloo jullit yi di wut di dolli ci seen alal loo xam ne mënoon na caa bañ a bokk, def caa teg ne su ngeen ko bàyyiwut nag na ngeen xam ne dëkk ngeen Yàlla akub yonentam ab xeex, te kenn mus sa dëkk Yàlla ak yonent bi xeex gañe ko. Waaye daf na nag su ngeen wàññi ko tuub, la des ca seen alal yéene ko moom, waaye fexe leen ba lu ca warta dolli ko bu mu ca dolli kooti. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin, fa in lam tafaalu fadanu bi xarbin min Allahi wa rasulihi, waaye wa in tubtum fa lakum ruusi Amwalikum falakum ruusu amwalikum la tazlimuuna wala tuzlamuun. Kon day mel ne tooñ gi nga xam ne ku sàcc lu bare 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 ci ay milliards ba tax nit ñépp bëgg a wuti ay milliards bokk ci lim bi, lim jur ci musiba, li ma lim moo ci gën a tuuti. Bokk yi sàcc soosu ñu naan dañoo sàcc, sàcc lu bari, dem nañ ba sàcc doonatul gàcce léegi. Loolu lu garaaw la. As gor bu ñu ko masaan wax da ngaa sàcc, am na ci suñ mbokk yi dëkk ci réew mi ñoo xam ne booy kaf wax leen ko sax jaral leen rey seen bopp ndax garaaw ci ñoom. Léegi woyof na ba nga xam ne kenn ku nekk bu bëggee sàcc sax dana na sàcc lu bari rek, su ko defee ñu mbamb ko ay fan bàyyi ko mu dem ak alalam, defe ne dina rees. Déedéet, du rees. Bu reesee fii du rees faa. Waaye bokk yi li ci gën a doy war moo jàpp day jàppandalal sàcc bi fépp foo xam ne dañ faa dem di fa xaar kañ fay xaar, moom dana ñëw romb leen gis kooka génn rombaat leen ñuy xaaraat. Te alal jëm jël xottee ko mbubb mu rafet da koo sàcc, wota bu neex bi mu dugg ba boo ko xoolee doo gis ci moom màndargay tukki da koo sàcc, la muy nuyoo kooka it mu néew mu bari da koo sàcc. Te kooka ñi ngi koy lor moom itam ndax mi ngi jël loolu di ko jaxaseeg ak jaamu yàllaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon léeg-léeg nga gis koo xam ne daa saalaña saalañ, saalañ mooy koo xam ne tël te defar kawaram, fundooy lool, mel ni ku jóge ci àll bi ndax kanam gu lëndëm ndax ñàkk sangu gu yàgg, mu dëkk yàlla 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 yàlla. Nee na yàlla ne pat amut ci moom soxla ndax lan li muy lekk moo baaxul te mën na ko bañ a xam. Waaye nag bis bu demee ba xam li waa ji di liggéey nag warut a jël alalam, xam na ne fa muy jóge baaxul. Bis bu ko xamee moom su jëleetee alalam di ko lekk, su ñaanee yàlla, yàlla bañ, yàlla bañ na ma yàlla baal ci baat bi, wala mu yéex a gis la muy ñaan yàlla. Yàlla moo ne woon ku ñaan dana ko nangu, waaye mën naa yàgg lool mu door ko gis. Ndax ba suñu borom ba Sayyidina Ibrahima di wax rabbi jaal hada baladan aminan ak hada balada amina, ak fa mu cay tegee ne warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axir, ak bi Makka melee ne ñaata at la ba ko Seydina Ibrahima di ñaan, ak bi Makka melee ni mu mel, loo bëgg am na ci dëkk ba, ñaata at la dox door a agsi. Moo tax ñaan yàlla daal cay teg sa loxo wala sa gët, lekk lu lew dana koy taxa am, danay tax mu gën a gaaw. Moo tax ñi nga xam ne ñépp dañoo sàcc, ñañ ko setal setal mënatuñ leen a àttewaat nee nañ, waaye na leen bàyyi yàlla mu àtte leen. Waaye ñi sàccagut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard, ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal. Lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci penc ma, rey ko. Ndax lan? Daa rey ñu bari te yëgu ko. Ma tënkat ko, rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo, amut fu mu fajoo. Fi ko wéri gi daal na leen ak fa muy fajoo ji mat na 50 kilomètre te sareet lay dugg. Ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi, loolu ëpp na ab teen. Ki nga xam ne it dañ ko bindal garab, amut lu mu ko jëndee, mu jàpp ci yàlla naa dem toog kër ga xaar yàlla it, kookaa ko ko xañ, mën naa bokk nekk ko xañ. Waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee yàlla daf koy laaj noo déggee woon Muhammad, xam naa ne fekkante wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ah man jàngaluñ ma ko woon de. Loolu it lu milliard ñàkk-ñàkk maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal 10 nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee mu xañ leen ko denc ko. Waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te di seen gis ko, koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara, njaboot gaa nga fa, xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm, xamut fenn fu mu jëm, day wër rek. Te it bu yorut dara lu ñu bari it bu demee xamut lu mu leen di wax. Xanaa def ni que Seydina Omar jógaloon ak i tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'minin wala amirul mu'minin. Amirul mu'minin nag bokkut ak buurub jullit yi. Amirul mu'minin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere. Da daan def bu Toogee ba yàgg mu jug ak tànkam, du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi. Benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoondoo, seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek, bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli wàcc ndox. Seydina Omar jàdd fa ne ko gone yi lu ñuy jooy? Mu ne ko xiif rek. Mu ne ko du yaa ngi togg? Mu ne ko togguma dara, ndox dong laa ci def di ko jaw, bëgg seenum xel dal, ku nelaw ma dem tërali ko rek. Mu ne ko yow xanaa xamoo ne dëkk bi amirul muminin mi ngi fi? Mu ne ko ah, kooku day defal kenn dara, kooku daa am soxla ci nit ñi. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko xawma ko de, waaye dégg naa ko de, amul kenn njariñ. Mu ne ko baax na ba ma gis ko. Daal di dem këram, la fa nekkoon lépp ci lu nit mën a jariñoo mu yanu moom ci boppam, amirul muminin ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak pas-pas bu rëy bi mu dugg ci lislaam, bokk ci ñi daan bocc jaasi di xare ji, bokk ci al asharatul mubashara bil janna, yanu moom ci jëmmi boppam ja, ñu yanu le ko, mu ñëw ne ko am amirul muminin moo la ko jox, te fekk mi ngi ci biir nit. Loolu yoon wu jub kocc la, yoon wu jub kocc nga noonee, te mi ngi ne gàññ ci réew mi, ne gàññ ci dëkk bi. Kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey, ndax kooku mi ngi ne gàññ te duñ ci mas jot mukk, ndax mag ñi denc. Te bu ñuy sàcc, bu ñuy jiñ ni sàcc te fekk mu sàcc ko noppi, atte ko dana jafe, ndax bala mu ko sàcc day wàcc fa mu koy yóbbu ba noppi, waaye ñam koy jox. Te benn dof buy sàcc alal dugg ci kër jël la muy jël, génn bind aw turam ci buntu kër bi wala ci tëli bi, boo dogee tëli bi xamoo nii la jëm wala jëm, mu bind aw turam ni fi laa jëm, du am. Moo tax jullit yi nañuy xool ñi am lu bareek ñi ko amagul ñépp. Lislaam day na sant ñuy wut, tudd na jaay, tudd na jënd, waaye mépp métier moo xam ne dagan na, lislaam digal na jullit mu def ko, waaye na ca bàyyiwaale xel dugal ca loo xam ne moomu ko, ndax mën ngaa raw fii bëti nit ñi ba dootuñu la gis, waaye kenn du raw Yàlla. Innahu doyoon na, innahu huwa as-samiu al-basir. As-sami al-basir mooy koo xam ne dara diisu ko wax wala ñu ne kuntung te dégg ko. Basir mooy koo xam ne la ca kanam lépp mi ngi jàkkaarloog moom te dara du ko raw. Nañuy wut te ànd ceeg xel mu dal, Yàlla mën nañoo jox, Yàlla nañu jox. Moo ne bokk yi, baatu wala léebu alal dañ koy lijjanti, waaye kenn du ko wut, kenn du ko liggéey, wérut. Ñi ñu xamee ci ñoom xaalis ba di ko wut, soo demee ci seen dëkk ya da nga xam ne la fa nekk liggéey moo ko fa joxe, waaye du ay tappale. Duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Am na ñoo xam ne nangami liggéeyukaay la ñuy am, bu ñu wàccee fii dem fee. Kër kër jooju boo demee da nga xam ne fii li fi nekk liggéey moo ko fi andi. Ñun nag tàmbalee gu ñoo liggéey, naan dañuy lijjanti ba am lu bari te di jullit. Nañ xam ne ku rëcc fii doo rëcc fee. Te àq ju nit séq ak ay nawleem, nawlee jaamam, boroom xam-xam yi nee nañ mooy yàggal yawmal qiyaama. Yawmal qiyaama la koy yàggal weesuwut toppante ba, yawma yaqumul xisaab. Yàlla moom génn na foofu. Yàlla ku tuub mën na koo jéggal. Tuub am nay charte. Kenn ku dem ci boroom xam-xam ba mu dendal na laaj ba xam tuub mooy lan. Su boobaa Yàlla mën naa fàtte illa ma qad salafa, mi ngi ci Alxuraan, yaar yaar yoon mat na ko, ak waxin wu ko niru ne la weesu moom Yàlla toppatu ko, waaye li ci kanam lay xool ba xam noo cay def. Moo tax carte gi ay àq la ñoo xam ne yoo xam ne jullit yi cay liggéey nañ ko bàyyi xel. Carte loo gi ñuy carte loo nit ñi te duñ ko xam itam nañ ko bàyyi loo xel nit ñi. Am na lu ñu lay jox ci sa téléphone loo xam ne doo ci soxla dara te ñu jël ci yow xaalis.
Wala léeg-léeg nga juum dugg ca te doo xam ne dañ lay carte loo, ñu ne la gañe nga nangam, gañe nga moom saa boo ko déggee te Yàlla waxu ko jàmm bi. Yàlla rek moo sañ a dollil dara nit ca lam ko defal, xanaa waaja neexale ko ko. Waaye su fekkee da ngay teg mu tegal la ca lu ko ëpp moom, loolu ab jullit waru koo dunde. Kum xam ne loolu ngay liggéey it waru koo dunde. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ak i pakkam. Te fu nekk la ko teg, fu nekk la ko teg. Nañ fàttaliwaat jàngkati Alxuraan yépp, ñu wéyalaat seenum njàngum Alxuraan, tey diis Alxuraan seen bopp ci seen diggante ak ñiy xeex Alxuraan. Loolu tama boppam la, waaye bokk yi invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe. Labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale Injiil, Bible ci daara Alxuraan yi, ndax Alxuraan jàng ko jëriñut ni dara, maanaam du la jox métier bu ëllëgee, du la jox liggéey. Télé boobu mu doon jàll, ki ko moom nee nañ am murit la, ñëw tubaab bu yàggul. Ku bëgg a téléphoné dañuy xam sa tur, xam fi nga dëkk. Fii ci dëkk bi waxante nañ ko, mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi, waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll. Am na ñu ci def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la, xaaral mu jël la ba émission bi jeex. Loolu it ñiy jàng Alxuraan nañ diis suñu boroom mu teggi fi yu mel noonu. Bu fekkee dañuy waxtaan ci daara yi nag ba far fab labbe yi, kon maandu gañ leen doon wax maandootuñ. Gannaaw ne nañ jàngalee Bible ci daara yi moom maandootuñ léegi moom. Télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibee ko moom te nangul nañ ko ak taalibeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.